Te du man dong nga tooñ ni.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, dañuy am mbégteeg bànneex ànd ak yéen ci seen émission xalaas, di rafetlu ni ngeen ànd ak suñuy programme xalaas nag ni ñu koy defee saa su ne, di émission bi ñëwal fait divers yi nga xamante ni moo am ci réew mi, RFM di ci ànd ak yéen saa su ne. Waaye nag duma ci wet, passe partout lañ ci àndal. Passe, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Jërëjëf waay soxna Fama.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yàlla na sant yàgg.
Est-ce que man dama laa bëgg?
Maa la raw.
Ak Rasulullah. Maa lay ziar bu baax Fama, di nuyu auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp. Ñëpp ñuy déglu ci waxtu ñu ngi leen di nuyu. Di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Te di ko sàkku ci ñoom.
Amiin, jàmm ak jàmm.
Ana sa waay moom?
Waaw, daa mel ni dafa yéex de, waaye léegi mu egsi de.
Aba dafa bloqué ci VDN bi.
Léegi mu egsi.
Xam naa ñu ci yoon mi ngi ñëw. Maa lay nuyu Fama.
Maa ngi lay fay bu baax.
Fama, gëj na ci xalaas bi de.
Waaw, géej naa ci de.
Ah, bu di def loolu tamit nag.
Waaw, ma war na ma 3 mois de.
Dafa soxla touche féminine.
Waa gaa.
Xam nga yow man dama laa sentir. Ma sentir.
Bis ni nga tey bindu naa.
Yaa ngi ci biir. Waaw.
Bindu naa.
Jërëjëf waay.
Jeex na tàkk.
Sinon.
Ça va ni cool.
Ñu doxal wala?
Waaye ca ñu dem.
Démb dañu fi commencé woon benn élément. Xam nga dafa am Europe lu ñuy wax mariage blanc. Mariage blanc boo ko déggee mooy par exemple, man ma jógee fii dem bitim réew, moo xam Europe wala États-Unis, aw ma këyit. Ma gis koo xamante ni jigéen la, am na këyit et tout, ma fay ko. D'habitude ay 5000 euros ba 7000 euros la ñuy fay. Ñu takkante, mais ci ay këyit lay doon. Ñu dawal quelque temps après divorcé.
Pour permettre nit ki am kayit.
Merci. Léegi nag mariage gris aussi itam dafa am, moom la femme bi di dund. Mooy ni da ngay am jëkkër fii nii, nga fexe ba mu ñëw.
Jëkkër ou jabar, les deux.
Waaw.
Ci neex.
Ñaari, waaw. Nga fexe ba mu ñëw, bu ñëwee nag changé doxalin, fexe daal moom ba demal boppam. Fekk yow yaa ko dimbali, yaa ko jàppale et tout. Ndaw si, ki nga xam ne moom la nekk di sëy nii, dafa yor, mais bi mu koy takk dafa gëm ne ko yorul. Ndaw si fexe na ba mu ñëw, bu ñëwee ndaw si moo ko yor, yor ay doomam. Di ko jox xaalis mu yónnee ay doomam Sénégal, fekk waa ji amoon na ay doom et tout. Nekkate waa ji ay comptam, moo xam Sénégal moo xam Europe, ma ngi fa denc, dama fay denc. Toog nekk benn wala kaana ci kanam ndaw si.
Ñu nëbb ko ndaw si.
Waaw. Ndaw si nag bi mu demee ba découvrir loolu nag, ñoom ñaar ñuy coow, ndaw si ñaan ko baat mu bañ. Léegi nag ndaw si nag teg na ay charte de. Waaw.
Ñu xool charte.
Déglu.
Boole ci ay fen ku fen bëccëg ba ma découvrir lan doon dem def métier dëggantaan Sénégal. Ba ma toogee wax ak moom, mu ne waa dama yaakaar man ak yow duñu sëy. Man yoo xam xanaa xamoo wax dëgg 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 moo gën, ndax lu yàgg yàgg dëgg mooy mujje. Man nag man boo doon balee du sax man ne dama lay sëy ngir Yàlla ak yonent bi. Ñëw fi nag fitnaal ma, fitnaal ma, boole ko stress bu metti, fitnaal ma, xuloo guddi xuloo bëccëg. Sëy naa 20 at, samay doom mosuñu ma gis ak man a seen baay ñu jàppante. Ma nekkoon génn ma may sama baat, mu ne du ma may sama baat, ndax boobu temps kayit yi dëgërugul, amul droit liggéey, te 6 weer rek lañ ko may yow. Un jour ñu wax guddi ci weeru koor bi nii 2021, ba mu yëkkati loxo nag ma ko teg ne ma am nga chance, sa doom yaa ngi fi. Ma ne ko ah, kon sama doom yi bu ñu fi nekkul woon kon yow di ma dóor, waaye tey laa la woon nag nan la ak naka la. Je fais 1 mètre 90, je fais 1 mètre 70 et je fais 60 kilos, il en fait presque 100. Mu jàppanteeg moom, sama doom mu jóg jàpp ma tamit, kenn mënu ma tey jour boobu. Ma ne ko nag dina génn par A ou par B. Ma woo autorité yi ñu ñëw, ñu ne ko du génn, mu ne ma du génn. Filmé wala seen waa kër. Man nag ñeen du may mooy baat, dinaa toog mu ñëw ko de, dinaa toog sëyal ko de du moins, mais dinaa ko woon loo xamante ni te wax naa ko, waxoon naa ko, mu ne ko yow suñu mariage bii su ma neexee tey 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 di nga fanaan ci kaso bi. Te magam bëggoon ñaan na ma ci njëkk ne bu ma yàq ay kayitam, bu ma yàq ay kayitam de, mais kii dinaa ko won sëy bi moom, xaw ma mariage gris la, xaw ma mariage vrai la, moom dina ko sëy mu neex ko mu naqar, dina ko sëy ba mu jeex. Dama piraté compte WhatsApp, mu jokkoo ak ay sëriñ pour jéem a not, jéem na lépp, mu tëdd guddi di ko gis, ndax moom dafa fas yéene bés bu ko Yàlla mayoon rek mu dem. Mu ngi xalaat, mu ngi calculer pour defal ay doom ay kayit, di ma laaj waa lu tax ëmbaguma boobu ba léegi. Ma ne parce que man ko ay Yàllaa ko dogalagul, du ma ko def lu bon, du ma ko wax lu bon, waaye moom sëy bii dina ko sëy par force, mu neex ko mu naqari ko. Xam naa li nekk ci kontam fii ci Europe, xam naa li nekk kontam ci Sénégal. Ñëw na dëkk ci dugg ci dëkk bi, ñu musul wax ak moom, ñuy wax ak moom, ñu musul xamal xamal nañ ma. Man dama ne ko soo ma defalul sax nga suturaal ma, laajuma la dërëm, laajuma la pique-nique, mais nañu sëy yàlla tax te nga jox ma respect. Mu ne moom man respecté wu ma ko. Man ko respect ça commence par soi-même. Yow boo taxawee ne yow nga ne borom kër nga, kilifa la, te su ma taajee lekk nga gedd, ñi ngay rombe doon nuyu yow sama doom yi, xalaatoo ñu ngi dund, xamaat xalaatoo ndax ñu ngi dee. Ma ne ko man sama njaboot ku leen dul ñemee ko, ma xam ne ko ku bëgg leen te mënoo maa bëgg bañ samay doom. Instant yi nag ñu ngi Sénégal bi ñuy waaye tabaski la dem boobu ba léegi. Mais nag may ñaaxaat sama mbokk yi, góor yi ak jigéen Sénégal yi nekk fi France, ñu def attention te bu ñu parax parax rek, bu ñu duggee sëy rek ne doom ma salaamaaleykum, suñu jigéen ñi ni doom salaamaaleykum.
Ma la mën a wax de mooy ndaw si nee na waa ji sëy bi dina ko sëy par force.
Comme ñaan na baat ba sonn kay, nangu ko koo may.
Waaw.
Waaye lu ci mënti am de, na moytu, ndax 60 kilos ak 100 kilos dafa am différence trop. Man li ma koy tiital mooy comme toll nañ fii, ñu dem ba violence bi invité wu ci couple bi. Te bu boobaa tumuranke bitim réew dafa gaaw. Mën na ko fa gaañ wala sax mu egg ci faat ba kanam, on sait jamais. On sait jamais. Na moytu bu baax te jéem a xool lépp loo xamante ni yoon na ko may na ko ci voie yu nekk foofu, mu jéem ko attaqué, ñu xool ba xam nan lay mujjee, parce que def lu baax ba li mujj la cee topp neexul ci xol.
Li ma la mën a wax faama ci sëy, surtout sëyu Sénégal nag, li may wax ne man la concerné. Mais gis nga bu sëy demee ba tollu fenn fi, ñu naan la muñal. Par exemple jigéen dem na ba mënatul, taxaw ñaan baat, wala góor dem ba mënatul ne bëggatul. Muñal boobu ñu leen ciy forcé. Muñal suba, muñal ngoon. Mooy dem ba indi yeneen affaire yi. Nit bu bëggatul, bàyyi leen ko mu dem.
Dëgg la.
Muy góor muy jigéen.
Dëgg la.
Mais ñii toog naan la muñal.
Xamuñu, xamuñu sax.
Mais bari na ñu si bari ñu naan la muñal. Tas nañu ñetti sëy ñoo toog.
Xamuñu sax. Te fii dañoo tàmm ñi dañoo am conception que ni divorce dafay nekk genre échec wala dara. Du loolu, parce que Yàlla moo leen boole. Bu ngeen demee ba xam ne yéen ñi mënatoo leen a dem, ku nekk na dem ci jàmm ak salaam, moo gën.
Dañuy séparé wu.
Moo gën.
En tout cas fu nit ko toll ba ñaan baat, fa mu tolloon bu dugg, bu tollee fa ko raw pour génn, nañ ko bàyyi mu génn.
Nañ ko respecté ba ko
Mais boo ko nee muñal na ba xëy suba na mu rey doomu jàmbur.
On sait jamais, parce que dégg nga nee na waa ji 100 kilos lay pesé, moom 60 kilos lay pesé.
Baax na.
Man loolu laa ko tiitalee fu mu nekk nii, mooy violence, waa ji mën na koo gaañ, on sait jamais.
En tout cas mariage gris vert yi moom, ah, wóor na Yàlla mi ngi toj. Xoolal, xam nga le problème mooy buñ la ci dóoree, doo dem police.
Parce que yow mi sa bopp li nga def di yoon. Déjà.
Légaloo. Amoo këyit.
Déjà.
Nga dem dugg ci yooyu.
Déjà.
Dañu lekk sa xaalis, doo ko wax fenn. Ci rajo yi ngay ñëw. Wala nga dem dugg ci ba pare, ba ñu def mariage ba pare.
Te demil lañ lay téye chantage, mooy du ma la bàyyi nga dem, du ma la jëriñoo, keneen du la jëriñoo.
Divorce ba sax.
C'est que loolu méchanceté la.
am na ñoo xam Dañuy bañ divorce ba, dañuy bañ.
Mais loolu soxor la.
Mi ngi noonu nag. Léegi nag balaa ñu ciy dugg, nañ ko xool, xoolaat ko bu baax. Yenn yi kayit jaru ko de. Dañ lay sànq.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Baax na.
Nañ ko dëgg la de.
Wuy ma John Maysa. Ibrahima.
Ibrahima lu mu def?
Xam nga àdduna bi léegi faama, def lu baax daf fiy bëgg a jeex. Ibrahima mii, xam naa fi ñu wax ni mi ngi dégg, ndax sax bu dee ñu ngi message man ak moom.
Ndeysaan.
Ibrahima dafa jógee dëkk ba ñëw Sénégal di wut liggéey. Bu mu ñëwee dem seen benn mbokk commerçant bu nekk fii Conk. Nekkoon na ak ci moom ay année ba ñu am problème tàqalikoo. Mu dem ba benn moment Ibrahima ñëwaat, ñaan pour waaj jëlaat ko, parce que dafa sonn et tout. Waaj jëlaat ko, teg ko ci benn boutique bu ndaw bu nekk këram. Ibrahima di góorgóorlu, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba waa ji gis ni kii mi ngi góorgóorlu. Bind ko ci boutique bu mag bu nekk fii Conk. Waa ji moo logé Ibrahima. Ibrahima xëy dafa bëgg a takk jabar, waa jox ko xaalis mu takk jabar. Jël jabar Ibrahima dugal biir këram. Ibrahima am doom, waa ji ngénte liir bu tooy xepp. Ibrahima xëy na ramassé na xaalis bu nekkoon ci Yëpp.
Daw nag moom dem. Daw nag dem.
Ne may ba Ibrahima demee na vocal la ko bàyyi, dégg nga, bàyyi na waa ji vocal. Te li ma jabar Ibrahima bu fii ma wax yéen mi ngi kër waaja de ak doomam.
Ah déet.
Léegi nag dafa am yu ci xew. Affaire bi benn film la, Scofield la buy dem. Jabar ji fu doon dugg na ci dil ba. Moom tam mi ngi waaj.
Na ko téye bala moo dem.
Déglu première partie bi.
Sama benn xarit ku ma nekkaloon depuis 2007, Ibrahima Ba, dama doon déggante ak moom ci téléphone wala yeneen saa yi muy ñëw ci man, ñu yendu zaar yooyu ko zaar yooyu wala añ ci. Ba ay côté 2019 mu ñëwaat ci man, mu ne ma: "Ablaye." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Dama ñëw pour nga jàppale ma." Ma ne ko: "Ibrahima, yow bàyyi woon nga ma ay at, da nga delloowaat ci man, nga ne damay da nga ñëw pour ma jàppale la ñu liggéey." Mu ne ma: "Loolu laa soxla de Ablaye, parce que sonn na, wutal ma liggéey. Boo ma wutalee liggéey, bu soobee Yàlla, foo ma teg, loo ma digal loolu laay def, loo ma tere ma bàyyi, bu soobee Yàlla." Ablaye ñibbisi na. Ma ne ko comme baax. Après ma commencé waat ak moom si liggéey bi. Man commerce laay def. Ma xoolal ko benn boutique bu ndaw parce que day doog a tàmbali. Dem na bu yàgg, fàtte na presque liggéey bi carrément. Sama kër amoon na benn boutique ba fa nekk, ma jox ko foofu, ma testé ko. Dama ko jox boutique boobu, ma ne ko: "Léegi yow nekkal fii, parce que yow da ngaa dem ba mu yàgg, affaire yi presque fàtte nga ko." Mu ne ma waaw. Après mu nekk fi presque en na lu teg, mu ngi si sama kër fii ni. Après Ma mujj koo jël yóbbu ko fale Sandaga Rida Conk, ci place boobu laa nekk. Ma jël ko yóbbu ko foofu parce que dama amoon beneen liggéey boo xamante ne man presque foofu laa bëggoon nekk. Ma ne léegi yow wutuma fii, lii yaa fi nekk, bu ma fi nekkul yaa ma remplacer. Quelques mois rek mu ne ma: "Ablaye, dama bëgg a takk jabar, dugg na fii, génn na fële." Ma ne ko: "Waa Ibrahima, instant yi sa takk jabar xaw na dëgër tuuti parce que yow amagoo moy." Mu ne ma: "Noo, boo ma jàppalee rek dina baax." Après ma lebal ko xaalis mu takk jabar. Ma fexe tam ba jabaram ñëw dëkk si sama kër tamit, ma dëkkal jabaram si sama kër Petit Mbao. Ba jabar ji ëmb ba am doom, ñu ngénte doom bi, même pas motul un mois sax, mu xool li nekk Sandaga yëpp si xaalis, mu ramassé ko ak ay xaalis si jàmburu, denkaane jàmburu. Lii de 9 473 863. Bu mu defee ñaawteef boobu dafa daw. Loolu le 12 la woon, vendredi si guddi. Dafa jaay foofu ba ay côté 22 heures la boy bi wax am na beneen xale bu góor bu fa nekk, ay côté 15 ans, 16 ans yooyu la am. Dafa jaay foofu ba ay 22 heures, mu ne boy bi na jël xaalis dem jënd reer ñëw. Boy bi jël xaalis dem jënd reer ñëw ba pare, fekkee waa ji ndekete préparé wu na lépp, xaalis bu fa nekk yëpp ak ay xaalis jàmbur préparé na ko, dugal ko si néeg bi. Am na fa benn néeg boo xamante na foofu la ñuy noppalu ko. Dajale xaalis bi def ko si benn mbuus bu weex. Ibrahima jël mbuus bu weex bi sànni ko si buntu place bi, si buntu magasin bi. Après mu ne boy bi ay yére yu yàqu moo fa nekk. Dugaat ci biir magasin bi, jël xaalis, tàggoo boy bi, mu ne: "Man tam maa ngi dem reer." Après moom tam mu génn jëlaale mbuus bi dem. Mu dem ba ay côté 1 heure, 2 heures moins, boy bi nekk foofu di ko xaar rek parce que boy bi ñemewul tëj place bi te Ibrahima ñëwul. Ibrahima tamit xam na ne boy bi du tëj tànka moom ñëwul. Mu woo Serif si téléphone bi des si magasin bi, mu woo si Serif, mu ne Serif, Serif mu ne ko waaw, mu ne tëjal magasin bi, dañ maaram.
Léegi Ibrahima ramassé na xaalis ba pare. Déclaré ni dafa génn ñu ramasse ko. Parce que place bi moom dong nekk fa woon. Am benn boy bu am ay 15 ans yoo xam ne fa lay fanaan. Mu génn woo boy bi téléphone ni ko tëjal parce que dañ maa ramasse. Ndekete boobu Ibrahima teg na ay dilam.
Tëgg na ko ba toog.
Ramassé millions ya, dénkaane yëpp. Tegu na ci yoon bi. Suite baa ngi ñëw de.
Na ñëw.
Déglul.
Après boy bi tëj tëdd. Bu mu tëjee tëdd ba pare ba ay fajar, am na benn paa bu dénkaane woon foofu xaalis. Kooku ñëw fëgg ko, mu yeew, mu ne: "Ana Ibrahima?" Boy bi mu ne: "Ibrahima démb si guddi dafa génnoon, dañ koo ramasse." Paa bi moom tamit sama numéro daf koo réeroon, dafa changé téléphone, yorutul sama numéro. Ñoom ñi fa nekk kenn yorul sama numéro, te Ibrahima moo yoroon sama numéro te dem na. Ñu nekk foofu, ñu nekk foofu ba ay côté 10 heures, 11 heures moins, ndekete waa ji bàyyil na jabaram benn vocal. Jabar ji yeew pour jokko ak jëkkëram, mu woo jëkkër ji si appel simple bi, jàllul. Après mu ne xaaral mu dugg si WhatsApp bi xool ba jëkkëram connecté wu na, gis benn vocal, jëkkëram moo ko bàyyi. Après mu ubbi vocal bi ba pare commencé koo lire, yuuxu si kër gi. Ñu jaaxale, ñu yaakaar ni dafa am benn mbokkoom bu gaañ. Ñu laaj ko ba sonn, ndaw si mënul wax dara. Après amoon na sama benn jarbaat bu fa nekk, kooku jël téléphone ndaw si, xool dernier appel mooy Ibrahima, mu woote si numéro bi jàllul. Après mu duggaat si WhatsApp bi, xool dernier vocal bu fa nekk mooy Ibrahima. Après mu sama jarbaat boobu déglu. Après bu mu dégloo vocal bi rek mu ne: "Non nijaay." Ma ne ko waaw. Mu ne: "Kenn deewul, Ibrahima jël na sa xaalis si daw", parce que loolu la wax si vocal bi. Après ma taal sama oto, ma dem Sandaga, fekk waaw, effectivement noonu la demee. Dafa jël li fa nekk yëpp parce que semaine boobu yëpp dew ma foofu. Ndekete jaay na ba presque magasin bi jeex, ay quelques bagages rek moo fa nekk. Jëlaale xaalis jàmbur yi fi nekkoon yëpp, dajale lépp mu la yóbbaale. Après ma dégluwaat vocal bi mu andil jabaram, mu ne si vocal bi: "Sama jabar, tey maa lay nuy, melul comme ni ma la doon nuyoo, te dina la bett te dina la jaaxale. Jël naa yoon Angola, bu ma demee ba réussir fu ma toll dinaa la woo, te bu ma deewee nga baal ma. Loo gis sama ginnaaw, yow ak sa doom, luñ la def man maa la ko teg, nga baal ma." Loolu la wax ndaw si si vocal bi. Kenn déggu ko, ay famille am tamit ñu ne kenn déggu ko parce que papam moom bu muy dem woo na papam Guinée ay 6 heures samedi, si 6 heures si suba woo na papam deux appel, mais pa bi dafa jug ba pare. Affaire ñu continuer continuer.
Ma dem porte ji plainte, bind naa ñetti plainte. Ma ñëwaat toog ba mu mot ay une semaine alu teg, Ibrahima commencé feeñ ndànka ndànka. Ndekete mu ngi si dëkk bi fii, demul fen. Man bi ma demee jeudi laa doon dox yooyu. Après bu ma demee ñibbi si kër gi, jabar Ibrahima man maa ko dëkkal, mu ngi sama kër. Ibrahima fii la bàyyi jabaram ak doomam si sama loxo ba pare jël sama xaalis dem ak ay xaalis jàmbur. Jabaram ak doomam fii la nekk sama biir kër. Après bi ma ñibbisee si jeudi bi, ndaw si xam ni maa ngi si affaire yi bu baax parce que tooguma. Jour boobu ndaw si presque génnul si néeg bi, mu ngi foo tëdd rek di jooyan. Ma gis ndaw si mu ngi préparé wu ndànka ndànka di dajale ay bagaasom. Mu ne ma ay bagaasom yu nekk Sandaga yooyu la bëgg a dem jëli. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, yooyu dama ko bëgg a jëli, samay yére doom mu ngi foofu ak samay carnet doom mu ngi foofu te dama ko war a yóbbu mu vacciné wu. Ma ne ko comme baax na. Ma ne ko balaa ngay dem Sandaga nga bàyyi ba ma nekk fo, bu ma nekkee fo nga woo ma nga ñëw nga jël li ngay jël. Man dama yaakaar ni ay quelques bagages rek lay jël. Après bu mu ñëwee commencé dajale bagages yi fa nekk yëpp. Am na benn doom nijaayu Ibrahima ku jigéen, ma gis kooku ñëw carrément di jàppale jabar Ibrahima bi pour dajaleel ko ay bagages am. Ma ne ko non, lii am na lu.
Yaa dégg de.
Escalier yi xaw na maa rey, xam naa dee ci escalier yi, mais man fenn rek la àndul. Parce que gis nga, une famille, c'est sacré. Lu Paul Pogba sikk sikk, Paul Pogba, Mathias Pogba frère am la. Yow xam nga yaag Mathias yéen a bokk ndey ak baay. Tey 13 millions yi ngeen di laaj sa frère ba ngeen def ay mafia ba ñëw di ko fekk fi nga xam ni foofu la nekk. Tey seen famille mënoon naa yem seen problème mu famille. Mais tey di génn naan moo liggéey ay N'Golo Kanté.
Mbappé.
Moo liggéey Mbappé. Moo liggéey Kimpembe. Yooyu ay problème la yoo xam ni man d'accord ma ñu indi ko xalaas.
Man wax ma loolu de Aba. Dama nga naan kafe te ñëw. Yow Ñun yow ligne bi nga nekk.
Moo gën. Yow bàyyil man ma nekk gan gi, ma dàq ko gan gi yeewu béy. Aba dàq nañ la xalaas.
Yeewi, yeewi, Dama naan kafe, dama.
Est-ce que Kon yéen nekkagu leen ci Paul Pogba.
Aba ñun nekkuñu foofu sax.
Est-ce que Escalier yi la.
foofu nekkoon ay wax foofu luñ ko wax.
Dàq nañ la ay ca.
Dawal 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 dawal. Fama, dégg nga.
Loo ci mënti xam, Ibrahima mi sàcc bu am fit la.
Ibrahima ngi
Sàcc yi se permet d'envoyer un vocal.
Mi ngi di tontu ay vocal, suba naa la ko indil. Mi ngi di tontu ay message, nee na suba dina dem wuyu ji 11h30 commissariat central. En Ibrahima ndekki musul génn réew mi.
Ñëwaat na kon. Man jaaxal na ma, sàcc 9 millions dem Angola.
Après dinaa leen jox photo mi ngeen dugal ko ci Instagram bi. Le temps que suba mu indi leen vocalam bi. Non, am nañ benn page Instagram bu ñu koy dugal.
Ok.
Naa leen indil vocalam bi suba ak suite bi, parce que jabar ji.
Am na suite.
Waaw, des na lu bari. Jabar ji fi mu toll mi ngi préparé wu moom pour dem fekk ji Ibrahima.
Nañ ko téye bala muy dem, buñ ko gisul téye jabar ji dina ñëw fay.
Dajal na ay bagage am ba teg ko ci benn taxi bagage. Bu yóbbu ko ci benn kër nijaayam.
En tout cas capable na de.
Dama ne baadoo la mënta weesu lii.
Mais gis nga, def lu baax ci réew mi jar na xoolaat.
Gis nga loolu nag, ah, moo ko benn affaire. Ñun ñu nekk fii nii, gis ñu ci dara, mais gis nga moodu yi.
Ñu ngi bëgg a dee.
Comme yow Fama nga génn fii dem Europe. Sa compatriote ñëw nga war a dimbali ko wala.
Ñuy daggante seen bopp yi foofu.
Day jam jam.
Boo wàccee ci aéroport ci sous région yi, taximan ay sénégalais lañ. Foo war a fay 1000, 3000 lañ lay fayeeku.
Doo ma bàyyi. Doo ma bàyyi dem, da ngaa fàtte ne yow man maa la mujjee tukki.
Gis nga.
Da ngaa mel communiqué.
Am na benn. Sama benn dëkkandoo la. Mi ngi tudd Seydina Niass, neen dafa jël taxi Malibu, mu ngi nekk Gàddaay, nee na mu wàcc Cambérène mu fàtte fa 200 000.
40 000.
Waaw, nee na taximan bi dafa mi ngi sant Mbay, mais dafa am yaram nag. Nee nañ ko jàppale, numéro bi 76 la 656 85 14. 200 000 la fàtte ci taxi bi démb ci guddi.
Moo ko dimbali waaye. Maam ni sax am na ku ma woo démb fële sa Jurbel. Moom tamit dafa for xaalis bu baree bare bare. Ca benn quartier bu ñuy wax Escale. Waaw, ku xam ne daal na xaalis foofu Jurbel, côté Escale foofu. Nañu woo ñu mettre leen en rapport. Fama. Ndaw si tamit buñ ko dimbaliwul, balaa ñuy màggal ci kaso bi la jëm.
Ëpp naa def.
Natt la doon dajale, natt. Natt. Xam nga nattu màggal yooyu noonu, comme mboolee dajale natt.
Dañuy waajal léegi bés bi.
Di ko waajal. Ñu dajji ko démb. Condamné bañ ko defoon. Gis nga vidéo bi. Ndekete condamné ba daa mel ne xaalis bi daa tooy. Xaalis ba daa mokk ba rumbax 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 rumbax, maanaam xaalis bi daa yàqu. Xaalis baa ngi nii.
Parce que lii dafa am ndox.
Déglu ndaw si.
Ñu dem.
Sunu problème bi mooy dañuy yor nattu màggal. Chaque année dañ koy yor, chaque année dañ koy yor, mais at bii dañoo ñëw tey ubbi pour distribuer, gis na xaalis bi yëpp dafa yàqu parce que ñi ko defoon ci condamné en fer, condamné bi fer la. Xam naa ne bi ñu koy def ci condamné bi, peut-être condamné bi amoon na ndox si biir. Ñun daal comprendre ñu dara. Tey daal mbooloo mi dañoo ñëw toog, ñu dajji condamné bi, génn xaalis bi yëpp yàqu, yi dem ba nekk sax pëndax, te alalu mbooloo la, nattu màggal la. Léegi nag moo taxoon nag ñu ne woon nañ ko envoyé pour ñu lu ci waay mën rek mu jàppale ñu, ndax alalu mbooloo te xam nga rek yaakaar dafa foor. Ñun ñii ko yor dañoo ça fait des années ñu koy yor, mais ren moom Yàlla nii la ko dogalee, kenn mënu si dara. Ku ñu si mën a jàppale rek, ndax am na ñoo xam ne ci lañ yaakaar pour préparer seen màggal, jëndal seen doom yi paas yeeg yépp, mu demee nii. Ñun ñi ko yor nag, gars yi mën si jàpp daal. Ñun daal xeebuñu dara, ku ñu jàppale ñu jël, parce que métti na daal tey, ñëpp a découragé, mais nag dañ koy delloo Yàlla sunu borom. Yàlla moom sunu borom mooy xool lu neex rek mu def ko. Mais comme dafa am ñoo xam ne dañoo cee def seen yaakaar de trop, xam nga, ñëw toog di waajal seen màggal te jamono dafa métti, xam nga, mu demee nii dafay xaw a métti. Moo tax ñuy ñaan dimbal, lu ci waay mën, xeebuñu dara, lu ci waay mën jàppale ñu rek ñu mën a jàppalante.
Xaalis bi daa mokk ba wuru mbax.
Yal na leen ci Yàlla jàppale.
Amiin waay.
Ndax woote sëñ bi, bis bu am solo bi ñuy dajale lii lépp, ndogal fekk leen ci. Yal nañ ci Yàlla jàppale ba ñu wuyu leen.
Ku leen ci mën a dimbale daal, bu ñu contacter ci 77 150 17 17, ñu teg leen ci yoon.
Dinañ ci jot incha Allah.
Fama, kontaan naa de.
Ah, maa la gën a kontaan.
Di ma may café ah.
Waaw.
Dose.
Yow loo bëgg yàlla ne jàmm.
Ay ceewaay.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, moo demari service à quartier Cap Cap Sénégal construit en 1902 sama départ ma xam naa yàgg la nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964 Abdou Karim Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 ñam fi ñamaat fi ñu xaar ki woote bëgg jot président ko kala waroon fa la woote. Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, yaa ngi siyaar bay Fall.
Ñu ngi delloo siyaar, joxal tur beeg sant bi fi ngay woote.
Waaw Fall, kii mooy El Hadji Modou Diop Fall. Di woote fi Touba Fall.
Ana lu waral sa woote foofu noonu? Yéen a ngi wàcc wàccaayu safar gi.
Waaw, li ñu ngi waaj wàccaayu safar gi Fall. Wala attends, coupé ma wax kii mu bàyyi benn.
Ah, ok.
La République, président du gouvernement Colobane Alexandre Gori Président de la République, président de la République Modou Demba Sourou Dakar Cap Sénégal construit en 1902 sama dëkk yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Dia 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 ñam fi ñu xaar ki woote bëgg jot président ko kala waroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw yaaram, ñu ngi siyaar Fall.
Delloo siyaar, joxal tur beeg sant beeg fi ngay ootee ci réew mi.
Abdou Fall Baye Fall di woote fii ci Touba Fall.
Abdou Fall Baye Fall di woote foofu ci Touba Fall.
Waaw Fall.
Jërëjëf Fall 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 Fall.
Yaaram, ñu ngi lay siyaar.
Sëñ Abdou, lu waral sa woote ci biir plateau, ci biir palais bi ci waxtu
Waaw, gannaaw bu la joxee sa wàccuwaay Fall.
Jërëjëf.
Di la jox sa yéeguwaay Fall.
Jërëjëf.
Ah, jàppal ni daal Fall ñu ngi lay kontaane Fall.
Jërëjëf.
Ah, waaye li tax ma woote Fall. Màggal gu toll ni màggalu Sëñ Bamba Fall. Ah Fall yaaram, ni ko nit ñi bëgg a doxale ci wàllu njënd meeg ñaay mi Fall, loolu laa rafetlu.
Waaw.
Waaw yaaram, boo xoolee tamaate ji daan jar 17 000 Fall.
Waaw, ji daan jar tamaate 7000 la doon jar.
Set bi doon jar 7000 Fall.
Waaw.
Yóbbu nañ ko 17 000 léegi Fall.
Déggal loolu, xanaa ñoom dañoo bañ nag soos yi xonqati léegi.
Loolu nag moo leen di të Fall.
Ah waaw.
Ndax yaaram.
Soos yi dañoo war di xonq waaye.
Yaaram, Bamba ji jaral nañu lu ne Fall.
Dëggit dëggit, te dégg naa même ganaar yi doon jar 2500 ki 3000, léegi yóbbu nañ leen ay 4500, 5000.
Teguñu ko fenn Fall, ndax loolu yëpp xam nañu Sëñ Bamba attan na ko sax Fall.
Billaay wallaay.
Waaye niñ ko bëgg a doxalee moo ñaaw Fall.
Ëpp naa def ca Yàlla.
Te Fall, li ci gën a yéeme Fall. Mooy julo yi sax yokk nañu xar yi Fall.
Déggal loolu, déggal loolu, mbaa do xarum 10 000 daa amatul wala 20?
Yaaram, xar ma nga daan jëndee 20 yaaram, léegi 40 lay jar mbaa 60 Fall.
Déggal déggal déggal.
Waaye Fall, na nga xam lu gàtt rek Fall.
Dëggit.
Wallaay, bu xar doon jar million Fall. Ginaar gi jar 500 000 Fall. Daanu jënd lépp Fall, yóbbu ko ci màggalu Sëñ Bamba gi Fall.
Dëggit dëggit dëgg. C'est que nag daa am ñoo xam ne maanaam ñoom dañoo jël bërëb ba maanaam defee ko wutukaayu xaalis.
Waaw, loolu nag moo leen di nax Fall.
Waaw, te dëkk ba du dëkk ba dëkk bu yërmande la, du dëkk boo xam ne bi nga doon ko war di wuteeb xaalis, dëkk bu yërmande la.
Dama ni Sëñ Bamba ba muy liggéey gaa yaa ngi nelaw Fall.
Wér na, wér na.
Ab liggéeyam Fall, képp ku ko bëgg a xajamal xajam.
Wér na, wér na.
Ndax ba mu demee ñëw dañuy Tuuba li abdil muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati.
Dëggit, dëggit, dëggit.
Kon loolu Faal.
Dëggit, dëggit.
Siñ la boo xam ni Faal.
Dëggit waay.
Ku ko bëgg a tuutal tuut Faal.
Dëggit waay, te màggal teraanga la.
Màggal ku ko wax, sëñ bi dafa woote ne kaay leen sant la ma sama borom.
Déggal loolu.
Li ko dara ci ginaar ba ci gileem.
Déggal loolu.
Kon képp ku ñëw dégg nga ma bëgg a yaakaar ni boo yokkoon ganaar yi wala nga yokk xar yi wala nga yokk gileem yi du tax màggal ga di majj majj ci soos ak lépp. Waay waay waay, nax nga sa bopp Faal.
Maanaam daal kenn waru fa woon a jaay dara sax.
Dama ni képp ku fay jaay dara yow delloo sëñ bi njukkal, te sëñ bi Moussa Ka dani dogon ko nag demam gi olof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan.
Déggal lool, déggal
heure bii dama ni budul woon sëñ Bamba Jean Paul ngay tudd, man ma tudd Mendy, keneen tudd ki bu nu mu tuddati, keneen tudd Mendy wala leneen. Kon nan jox cër Faal màggal.
Wér na, wér na, wér na.
Ndax tey buñ nee ba cin yi dégg nga maam di muñox muñoxi ndax ndawal ak ceeb ak jën. Sëñ Bamba waral loolu. Waaye nag ñun dawuñu ci dara, wallaay luñ man bu leen neexee nañ ko yokk. Sëñ Bamba jaral.
Bu président ñëwee dina ko dégg baax a baax, dinañ ci jël ay matuwaay.
Waaw, président nee ko mu jël ci matuwaay.
Moom kay donte sax wut lu mat 30 camions yu soble yoo xam ne 30 tonnes 30 la doon ñëw di ko maye Touba.
Waaw, loolu de dana ci baax.
Ay camions yi pomme de terre ñëw di ko maye.
Dama ni màggal gi kenn mënuñu tee mariner waay.
Ba dëgg it mariner wam sax.
Waaw, kenn mënuñu tee mariner def ci nokkas ak dégg nga maam xoolal. Jël basaab bi yëpp dégg nga maam def ci ba mu saf yaaram.
Ay ca dëggit Fall yaaram.
Waaw, gileem sax daana ko misi yaaram.
Ay ca dëggit yaaram.
Waaw waaw.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Jaajëf Fall, Ila Touba.
Jërëjëf, coupé nañ la.
Ila Touba Fall.
Ay ca.